Dañu waroon wax moom at. Mu ne dégg na nag ci ni nettalee ñu ne xaala fulaanat doon bañ a def xaalat, waaye loolu dañu bañ nga jekki-jekki yow def ko, jàng ko rek bàyyi ko foofu. Ko waqaxa tàbbi na nag ma miiri diil majaas yi ànd ak demiri boroomu majaas fii shi'arin ci way. Borom majaas bu ki jigéenal te làng wee ko jigéenal de, waaye ci dëgg-dëgg moom du jigéen, maanaam daa bari ci làngu arab. Al ardu suuf, ak daaru kër, ak samsu jant, yu bari bari lañ. Yu mel ni yooyu moom bu dee ci lor yooyu way wee nar a dëng moom mën na am fexal ba waroon am at, ndax la muy dellu ñëwoon na ba noppi, ñu bañ a andi at ja nag, man bañ a andi jigéenal ga ndax loolu yooyu wax. Waaye bu fàtte ne bu dee majaas yu taanis rek lañ koy def, kenn du ko def ci xàq su taanis mbaa boog néew na. Léegi kii wax ne falaa muus na tun déet aw wër waddaqat muy dotti waddaqa kem dotteem, wala arda te déet suuf ab xala muy saxal ëpp xaar saxalam nga. Da wane ne ardu suuf dañ koy ci làngu arab, xala bi ab xalat la waroon doon, mu def nag ab xala doon ngir peese woy wi tax mu def loolu. Ardu majaas yu taanis la, loolu mu lu bett na faral di am. Wattaa ut taaga ma jam xin mbir mi muy ànd ak jamu si jublu aji mucc zakkarin ci lu ñu góoral kattaa im ngi mel ne ki taaga ma ixdal labini ànd ak mufratu al labin. Al labin boo ci defee taa ca mujj muy al labinatu mu daal nekk mufrad di firi benn deppalang, maanaam benn moolu ban. Boo dindee taaga muy al labin nag mu daal nekk mbooloo. Te lay wane la boo xasee génne jamxul muzakkar as-salim ak jamxul muannas as-salim ba mu des rek jamxu taksir. Taksir moom bu doonee fal xëy def ci fixal ba mandargam jigéen ne xëy bàyyi. Mel ne bu fekkoon ne faaxil ba jigéen la waaye dafa nekkul jigéen dëgg-dëgg tey mufrad dong, mel ne al labinatu taabin waaye du lu yaame sawukaayu jigéen. Bu dee moom mën nga ne kasarati labinatu moolu ban ba na def ci àtt ne in kasarati labinatu. Bu la neex itam ne in kasaral labinatu rek ba caa def at. Bu dee jam taksir itam nag lay mel, man nga xaama ar rijaalu, nga ne xaatir rijaalu. Bu fekkoon ne dañoo fekk sax baat bu nekk jigéen jëm jamu taksir itam ni ki hindun du tee nga mën ci loolu. Te mën nga ne xaama al xunoodu, mën nga ne xunoodu. Te kat bu doon al hindaatu moom faaw nga war a andi att boobu, faaw nga ne xaamatil hindaatu buñ ko jam woon jam muannas. Waaye nag jam taksir rek moom loo ci neex def. Foofu nga déggaale fi ne jam muzakkar saalim moom faaw day war nga góor fexal ba ki salla al muslimoona bul ca def at. Foofu itam day jam muannas na nga koy jigéen ndax seetlu mufrad ma. Bu doon tas ne itam na ngay rek mufrad ma, bu fekkee ne mufrad góor la nga góoral fexal bi ni ki xaamal musliman wala salla al muslimaan. Bu fekkoon daa nekkul al muslimatu itam nga def at ne sallatil muslimataan. Xam ne jamu muzakkar ngay topp góoral nga mufrad ma, jamu muannas nga topp jigéen nga, tasniya nag moom nga xool rek mufrad ma ba xam lu doona. Wax rafetlu nañu alxafasaf taaga fii naxwi xawlika ni ama amul moroom alfataatu cam su jigéen sa, li am na xastal jinsi ngir naka jublu xeet wa bayun aji bir la fii ca moom. Baax na ak bi sa bon da nga jàng seen bunt ca am na itam yu mel ne ñoom yooyu nag boo gisee seen faaxil mu taara doonte jigéen dëgg-dëgg la itam xamal ne ci dëgg du moom lañ jubloo tagg bu dee tagg, du moom rek lañ jubloo xas bu dee aw xas. Afa nekk day ëmb boole xeet wa. Da nga jàng ci kanam ne bu boobaa ci gannaaw ba la ñu indi al maxsuusu kan jagleel tagg wa baa ngaañ wa. Kon nga teg foofu ne ni ama moom su faaxilam taara itam rek la muy doon doon jigéen dëgg-dëgg, lañ gën a rafetlu mooy nga bañ caa andi fi'al ba, bañ ko daal. Bu ko ndiwee waay nga bañ koo ni moo gën nga ne ni amal fataatu moo gën nga ne ni amatil fataatu.
Ndax bu nee ni amal fataat lu ci ëpp dañ cey tegaat hindun Hind, wane ne Hind mi lañ jagleel tagg wi, ne bi ne alfataatu moom doyloo nañ mboolem xeetu xale bu jigéen.
Wal aslu lay cosaan fil faahili ci faahil an yattasila moo di mu jokku ca fi'al ba. Wal aslu lay cosaan xooli ci maf'ulun bihi an yan fasila moo di mu facc, maanaam mu caa sës. Lay cosaan mooy bu fi'al dikkee faahil da ci sës, maf'ulun bihi door a dikk. Loolu mu mel ne wa warisa Suleymaanu Daawuda, xam ni warisa ko mu tam lu misaale woon Suleymaanu waaye sës ci moom Daawuda di maf'ulun bihi mujj, mooy cosaan. Waqi jaawu amaana bu dee fi dikkee bi xilaafi asli ci wuuteeg cosaan la. Mu ne nag loolu ñu wax ne mooy cosaan bokkut ak moom. Loola itam mën naa doon jawaasan, mën naa doon wujooban, maanaam maf'ulun bihi tu faahil mën naa am ci jawaasan, mën naa am ci wujooban. Ci jawaasan moom gis nga ko lu bare bari, mel ne boo ne woon akrama xamran saydun rek, xamran jiitu maf'ulun bihi la, saydun bi faahil mujj ko. Te mu misaale woon na ko xad jaa ala firxawna nuduru, an nuduru faahil jaa te ala yi jiitu te jawaasan rek la woon. Mën naa nekk wujooban, moom la misaale woon shaghalat naa amwaaluna, saa yoo xam ne faahil ba maf'ulun bihi mu nekk damir muttasil faaw mu jiital ko, ndax bu rek da nga indi damir munfasil foo xam ne muttasil mënoon na faa dikk. Ndax shaghalat naa amwaaluna boo jokkutoon naa jooju mu jiitu amwaalu faaw ne shaghalat amwaaluna iyaana, te loolu wax ji amaana bu dina dikk al maf'ul maf'ulun bihi qabla fi'li ci njëkk fi'al. Mën naa am sax maf'ulun bihi ñëw bu noppi te fi'al ñëwagutoon. Na ko mu tam waxe woon ñaari xaaj la, mën naa nekk jawaasan, moom la misaal woon foofa fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluun, xam ne fariqan joojee jiitu na fi'al bay door dikk, kazzabu doo ko topp fariqan ñaareel ja noonu. Moom la misaali fii xamran akrama zaydun, xam ne ak nekk wujjoo ci lu war. Moom la misaal foofa fa ay ayatillahi tunkiruuna, dim nekk lismi istifham di ma fool bi tunkiruuna, doon ngam doon lismi istifham moo ko taxa jiitu ci lu war. Moom la misaali fii nag kama ida kaana isma shartin naxwu an tukrim ukrim min naxwu ay rajulin akramta. Su ma ful bi doonoon lismi sart faaw dee jiitu, mel ne ay yen tukrim koo teral ukrim lay teral. Ayen boobu ma ful bi te jiitu waaye day lismi sart jasam yaari fi'al moom fi'al jawaab. Bu doon laaj tey ay rajulin ana ban waay akramta nga teral, ba tey noonu la ay jiitu gum jiitu mënta ñàkk. Wa axir na nga mujjee al wala maf'ulun bihi ma in xuudi ragaleef na lab sun lënt. Daañu faral di wax naa na wax in la lënt xudira ragaleef na ko, ndax dañuy bañ ñoom jumtukaay sart mel ne in dugg ci labsun di mubtada. Mën wax in xudira jël jee ngay xool ci sa bët teg ci labsun ji, ndax naayib daa jiitu fi'lam, da ngay nattale xudira in ak labsun. Ba defee bee nga séen nag firi bi nga fii làq, loolu dañ koy leeral lu bare bari ci ay béréb béréb. Daa wax ne su fekkee ne mafoolum bihi boo ko jiitalee kenn du xam ne jiital nga, kon faaw day war nga jiital mujje ko, ndax daw lënt moomee. Mel ne bu dee yaar yoo xam ne faahil ba ak mafool ma ku ci nekk daa doon maqsuur, maanaam ràggi alif, xam ne seen ihraab du feeñ, te ku ci ne xew-xew ba nga wax mën na koo def. Mel ne akrama Muusa Hiisa, Muusa Hiisa teral moroom ma. Lu mel noonu nag kon ka nga jiital lañu jàpp ne moo def xew-xew ba, ka nga mujj lañu jàpp xew-xew daanu ci kawam. Nde bu fekk day lu mel ne ak alkumasra Muusa ñu lekk moom, xam ne ni Muusa nit mooy lekk alkumasra, waaye alkumasra du lekk Muusa, foofu moom xulu bi mën naa jiitu. Aw udmira wala damir al faahil faahil ba xayra munhasirin mbir moom du aji takku. Saa yoo xam ne faahil nekk damir muttasil te jubluwoo koo takk, faaw nga jiital ko, ndax boo ko defut da nga indi Munfasil foo xam ne muttasil lu mel ne teral naa sayid, xam nga tujooju di faahil day damiri muttasil. Léegi nag jiitu gi mu jiitu sës ci akrama sañu su ko bañ, ndax boo ko mujj te jubluwu laa takk, faaw nga ne akrama dan ana. Kon na nga indi ana mi damiri munfasil foo xam ne dafa rik muttasil, loolu dañ ko aaye woon. Moo tax saa yu faahil ba nekkee damiri mu takk rek moom faaw da nga jiital faahil ba mujj ma. Soo jubloo takk nag moom day daal di mujj. Ma akrama zaydan illa ana, kenn terul say takk gee tax mu illa daal di mujj. Wa axir na nga mujjee baane maa la nga xam ne ku na bi illa aw bi innama. Illa ak innama dañ leen a jàpp jumtukaayu takk, maanaam bëgg génnul nangam wala nang rek la mel, xeet takk boobu daal ngay defee illa wala innama. Nag lañ takk moom na mujj, fu na mën ngaa la ko innama faaw day mujj, ndax mu mujj ko mujj ke lee mu ca teg ne waqad yasbiqu amaana ba dana ji in feeñ na qasdun ak jublu. Nga fàttalikuwaat laa waxoon léegi ci moo ñëwaat fii ci in qasdun zahar moo ñëwaat foofu. Daa wax ne na mu jiitu su fekkee du jaaxal kenn, loolu jàppal ne ci illaa dong lay dellu. Illaa moom la sus ci illaa ji rek, ndegam xamee mooy sus ci illaa, kon faaxil ba mbaa mafool ma sus ci illaa ba rek jàppal ne mooy kañ takk. Kooku nag bu la neexee jiital ko, bu la neexee mujj ko, ndegam topp na illaa rek dañu xam ne kon mooy leen takk. Waaye bu dee innama moom lam takk mujj dong lay def, ndax mujj rek ñu xàmmee ne mooy leen takk. Naa wa amal maxsuuru bi innama fala yataqaddamu id laa yazharu kawnuhu maxsuuran illa bi taxirihi nahu innama akrama amran ak wa innama akrama zaydun. Boo nee akrama amran zaydun, zayd mujj rek mooy faaxil bi moom lañ takk. Boo ne wa innama akrama zaydun xamran, xamran bi maf'ulun bihi xa tegale bi moom lañ takk. Fi lmaxsuuri bi illa fa innahu yu'rafu bi kawnihi waaqi'an ba'daha taqaddama aw ta'axxar. Ñu takk illaa moom sus gëm sus ci illaa rek la ñuy xàmmee ne moo leen takk. Kon nag muy fa mafool koo susale ci illaa ji mu jiitu mbaa mujj te ñu xam ne moo leen takk. Ndax wa ma akrama xamran illa zaydun ak wa ma illa xamran zaydun.
Bu ñu nee ma daraba illa run zaydan, xamul bi sës ci illaa moom mooy ka ñu takk, ndax sës gëm sës ci lañuy xamee ne moom lañu takk. Kon takk nañ ko te zaydan jooje moo nekk ci kanam di maf'ulun bihi tugu moom xamrun ji sës ci illaa. Ba ñu nee nag ma daraba illaa xamran zaydun, illaa xamran ji xamran mooy ka ñu takk ndax lim sës ci illaa. Takk gañ ko takk taxu ko dafa jiitu, saydun takku ko moo mujj. Kon daal mooy luñ takk illaa ndega du indi jax ca kay jàng, lañ koy takk takk illaa mën naa jiitu bañ a dañ ne woon lañu takk daa war a mujj. Waaye foofu moom mën naa jiitu te bañ a mujj. Way wi nee misaal la ci ba ñu takkee faaxil baag illaa te taxul ñu mujj ko, dañ ci mafoolum bihima bam ne falam yadri te maa la nga xam xayya jët jaqi na ko tan ci ngoon. Ana uddiya sori sori kër ya ana sara bi dane ab xaad wasnan wa maanan. Wa shaamuha ak seeni màndarga. Shaamu jamxu shaamatin wal alaamatu. Falam yadri allahu mooy faaxil lam yadri illaa mel ne dañ ko wàcc ndax jëful dara allahu jëm dugg. Maami foolum bihi na nga xam ne kon
Allahu ji faahil ñu takk ko illaa jiitu na ko moom maami mu door a dikk. Waaye itam day misaal ba takkee mafulum bihi ma mu te taxul ñu mujje ko, dañ koo jiital door a andi faaxil ba nga ko muy tazawtu min layla bi taklimi saaxatin fama zaada illa di'i kalaamuha. Tazawattu yóbbuloona min layla ci lay saaxatin ci waxante waxtu, fama zaada te dolliwut kalaamuha waxam ja illa di'a fama fu la nga xamee ne bii nekk na ci man. Xam ne illa fa di'a fa boobu mooy mafulum bihim zaada ñu takk ko illa, te kalaamu bee ci kanamam mooy faahili zaada kenn takk ko te teewul kalaamu mujj lañ takk nag moom jiitu.
Wa shaaha.